Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, yaa war a wax yaa ñu saf, warut a tax nga wax loo xamul. Guy Marius Sagna, kàddu yu mu yëkkati ne dafa am président bu ñëpp fal ak président bu ñëpp nangul, maanaam ki ñu fal ci légalité ak légitimité ci diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Kàddu yooyu la mu yëkkati moo tax ñu bari di ko jubbanti, di jar ko ci àndam. Moom Guy Marius Sagna naka ëppal baaxul. Réew mi kay kenn lan fi teg fal ko, mooy président Diomaye, mais ñaari président amul ci mim réew di Sénégal. Ci Walf Quotidien ñu jubbanti ci di Guy Marius Sagna, ci Laas ñu yekk lu mel ne xeme, di jar ko ci àndam. Ay jum kay la ko gaay door ginnaaw kàddu yooyu le mu yëkkati ci Diomaye ak Sonko, na kii mooy président bu ñëpp fal mooy Diomaye, waaye Sonko mooy président bu ñëpp nangul. Diomaye mi ñëpp fal nag mi ngi ne fàng ci yenn kaay bii di Walf Quotidien. Jëm ci déclaration de patrimoine boobu le déclaration leer la ci biiruk lëndëm, ni ko yéene kaay Front de Terre waxee, jox kàddu Doudou Wade mi fi nekkoon député. Moom Doudou Wade ne déclaration de patrimoine njariñ li mënta bari bu dee ni ba ngay dugg wax nga loo am, waaye booy génn kenn du xam loo génnaale. Mbir mi nag génn gun ci mooy li xewoon ci diggante mars 2021 ak 2024. Le Quotidien ne parquet dugg na ca boobule dossier. Ministre Ousmane Diagne di ministre de la Justice na mbir moom le ñi ngi ci te ñi ngi koy lijjanti, ndaxte jox nañu enquête bi sax session de recherche ngir ñu xam ñan ñoo doon faati ci atum 2021 ak 2024 ci mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ministre bi di ko déggal Pape Abdoulaye Touré mi ñu dume woon te mu du jiñ ko gaay Pape Malick Ndour yi, ay mbiram dina leer, ndaxte ma ngay kañu ak di dakkas ci yéenekaay bi. Moom ko clé di Pape Abdoulaye Touré naan mbir mi dina leer nañ te moom la mu doon sàkku dina ko am, mooy justice. Ginnaaw ay torture yu ñu tegoon ci kawam, torture yooyu le ak faate yooyu doon am, ministre de la Justice Ousmane Diagne ci yéenekaay bi di Les Échos ne dinañ ko leeral ba mu nar naññi. Mu ngay joxe ay assurance am ci yéenekaay bi ne crime yooyu le du doon loo xam ne dañ koy faase fàtte ko de. Ginnaaw manifestation politique yooyu le, procureur général bi ibbi na enquête ngir ñu xam ñan ñoo doon def mboosoor yooyu le. Mi ngi yëkkati yooyu le kàddu ci yéenekaay bi di Les Échos ak Le Quotidien. Ci la CEMGA mi ngi fa di chef d'état-major des armées, di ki ñu dénk armée ci mim réew di Sénégal, di général Mbaye Cissé. Ginnaaw ba ñuy sargal ndaw yi Prytanée militaire yi gën a ràññeeku ci concours général, moom général bi nee na éducation di wàllu njàng ak yar mooy ngànnaay li ëpp doole ngir mën a jubbanti àddina bi. Yar daal ci la lépp ne la ko noonu wàlluk njàng ak xam-xam, mu ne nañ ko jox yitte ngir am ngànnaay loo xam ne du gaañi. Ay milliards yu bari yi ñuy jëlee ci gànjar gi ak pétrole gi ci mim réew di Sénégal, yéenekaay bi di L'Info ne milliards yooyu lee punkal yi kay ñoom ñoo koy lekk, maanaam ñi ëpp doole ñoom ñoo jëfandikoo milliards yi, waaye nag li weccet yi moom ñi ci suuf ñoo koy jëfandikoo, ndaxte ci diggante 7 ak 2021 nguurug Sénégal jot na 740 ci milliards ci secteur extractif yi, maanaam ci gànjar gi, maanaam la ñuy am ci suuf ak pétrole bi. Waaye bu dee communes yi di mbokku moomeel yi, lan ci am mooy 13,77 milliards ci kopparu CFA, mu doon lu néew lépp buñ ko gam-gamlee ak milliards yi takku yam yi génnee di pétrole bi ak mine bi. Loolu lépp jëm ci wàllu koom-koom, koom-koom googule jëm ci croissance économique ci atum 2025. Yéeni kaay bi di Sud Quotidien ne ñett ci ay kenn rek la ñuy mën a sukkandiku ngir soxali koom gi ci mim réew di Sénégal. Koom googule nag ngir soxali ko, premier ministre bu Sénégal ma nga ca Turquie di fa amal ngan. Ci ñetteelu fan ak nganam, ñii di Turquie Exim Bank ñoom noppi nañ ngir investir ci mim réew di Sénégal, maanaam dugal ci koppar yu bari. Ginnaaw nganu Ousmane Sonko ca Turquie démb ci àjjuma ji, moom ak président bu Turquie di Recep Tayyip Erdogan ak Ousmane Sonko ñoo ànd julleendoo àjjuma.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fowul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.